Mbokk yi seetaan Sen TV, salaamaaleykum. Yéen a ngi seetaan seen émission Seen Naataange. Ngeen baal ñu nag ci masque bi, situation oblige. Ñu ngi ci bergerie BKR, muy bergerie Khadim Rasoul. Président Omar Sow moo ko jiite. Li tax ñu ciblé waat ko tey, xam ngeen ni bergerie bu mag la boo xam dañuy seet ay événement. Màggalu Touba bu jige see, comme ni ngeen ko remarqué woon, Tabaski itam bu jige see, ak label bi nga xam ne am na fi, ak liggéey bu set, ak ni ñuy accompagner di dimbali seen clientèle, mooy li tax ñu ciblé ko ngir def fi suñu émission tey encore une fois, ndax Tabaski mu ngi dëgmal si, te BKR dafay am xeetu produit bu nekk, waaye laxasaale ci itam wàllu ndimbal, ndax wàllu luxe bi ñu doon woote ci xar ba noppi bëgg ci laxas jaan, ñenn ñi di ci souffrir yëpp, ñoom ñoo ko dindi, parce que luxe bu ñuy wax daf fi am ba noppi, waaye ñu lal seen lépp ci wàllu ndimbal. Alors dama solee ci wax ji, damay jox président mu nuyoo ak mbokki téléspectateurs yi, ñu jublu ci waxtaan. Président, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Mansour, di la wax na moon nañ la ñun tamit, parce que bon, depuis màggalu daaw bi ba léegi, vraiment di la wax suñu mbégte recevoir leen fii, yéen waa Sen TV, vraiment, ndax yaa ngi wax léegi ni ñun dañuy jàppale askan wi, mais yéen tamit li ngeen def jàppale askan wi la, parce que vraiment di vulgariser les produits, nit ñi xam ci li ñuy yëngatu lan la, et puis di ko ji jéem a roy, loolu aussi jàppale askan wi la. Vraiment maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ni kontaan naa trop ci dalal leen.
Alors président, ñu gis ni exposition bi day fi ñu nekk nii rafet na lool, façon xar bu nekk nga fi dee tubarkàlla. Alors chaque année nii lay demee, lii nan nga koy préparé ak at ak morom mi ni mu jigéentoo?
Waaw, xam nga sëñ Mansour bilaay, c'est une très bonne question. Xam nga ni ma koy préparé mooy man dama am ñaari espace. Fii laay defee produit d'excellence yi, c'est-à-dire yi nga xam ni vraiment sélection la pour di améliorer suñu laadum yi, di gën a am xar yu gën a mag, yu gën a rëy. Mais am naa beneen espace bu gën a mag, fa laay préparer xaru tabaski yi, parce que dama am ay femelles yu bëri foofu, am géniteurs yu ma fay sànni. Léeg-léeg ma dox marché neex, ma jënd ay xaru góor bàyyi fa, nag yi fa la ñu nekk. Bu tabaski dee jub, xar yooyu nag ñi nga xam dama ñu leen di toppatoo, ñoom lay indi fii, njëkk leen a yeew. Mais dama am tamit, dama développé tey à travers le Sénégal un réseau de partenaires. Partenaire bu nekk dama la sas ay xar yoo xam ne maa koy jënd, ñii 50, ñii 100, ñii 25, ku nekk ak li nga mën. Ñooñu tamit moo tax ren sama xar yi teel a ñëw. Fi mu ne li ñëw nii du dara, parce que fi mu nekk nii yi nga gis ma takkal leen morceau 100 yu jar lañu, dañ leen war a jël si. Moo tax dem ak tey ma ñëw fi, am nañu jënd 100 xar, bëgguma nag ñu fiy fekkante, ah moo tax ma di leen limiter di ko gérer. Mais aujourd'hui, actuellement, à l'heure où nous parlons, 400 xar ñu ngi fii sur place. Waaw, te l'objectif d'ici la fin, c'est d'arriver à 2000 moutons, waaw, yi nga xam ni dinañ ko commercialiser. Maintenant, c'est des moutons de toute bourse. Mais xam nga lii yëpp soo ko gisee mu mën a nekk, c'est parce que c'est une organisation qui est derrière. Maanaam naa la bergerie du lu informel, c'est structuré, organisé. Bañ ñeen ba ñun wut nañ suñu oto te dañ ko def label. Léegi ku soxla xar da ngay téléphoné, ñu yónnee la, nga choisir, ñun ñoo lay defal lépp ba à domicile. Soo bëggee sax ñu téyel la ko, toppatool la ko ba pare. Yàlla may nañu tey ay tabaski mañaa yi Vivo di def, ñun ñoo koy gagné. Ñun ñooy yóbbu xar yi ci station yi, toppatoo leen, yore leen ba distribuer leen. Total aussi ñoo ko gagné. Ah vraiment tabarfakàlla, macha Allah. Loolu nag day tax chaque année ñuy gën a organiser wu, parce que gis nga daaw ma li ma yoroon ci ay surga yi liggéey fii motu ñoon une dizaine. Ren j'ai été obligé ma jël 15 surga. Surga bu ne dina fi def 2 mois, salaire u 100 000 francs ngay am, te booy ñibbi da ngay yóbbaale sa xaru tabaski pour yóbbaale ko sa njaboot ak sa waajur. Waaw, donc loolu aussi moo lay wan ni y a toute une dynamique sociale derrière li ñuy def.
Ma yokkaat ci itam ni ci biir réseau bi da ngay jàppandala même sa partenaires yi xëy na, parce que accès bi nga am ci jaay, ñoom mënuñu ko am ci jaay, mënuñu am produit du ñoom fu ñu ko jaayee, donc ñoom itam ñu mën a jaay.
Dama ko bañoon a tudd, mais boo déggee ma dama am réseau de relation, ñu ci ëpp ci biir Renades la, parce que xam nga Renades ñun déjà dañu am nu ñu organiser woo. Par exemple boo demee tey Kër Massar, RERA, président Djibi Wade di ko jiite, dañu am exposition vente, ñoom ñëpp fa la ñuy dajale seen xar. Nga dem Touba am na fa, nga dem Thiès, nga dem Linguère, waa Renades yi noonu la ñuy organiser woo. Mais ci biir loolu, pour jàppale ñi may jiite, daf ci am ñi nga xam ne dama leen def ay commande xar, ñu ma koy indil. Ah vraiment su ko defee man samay xar mën a mot, ah ñu gis ci seen bopp, ma gis ci sama bopp, parce que affaire yi aussi chaîne de solidarité la rek. Ah mooy tax affaire bi comme bi mën a wasaare Ah, nit ñëpp gis seen bopp li élevage bi, nit ñi mën a xam ni vraiment am na njëriñ.
Mais président, ci moment wu Tabaski bi nii, di nga fi def presque un mois, dund xar yi dana cher de, dana métti de, loolu dépense bu métti la.
Voilà, loolu nag moo en réalité loolu moo metti ci lii ñuy def, parce que tant que te moo tax ñuy jéem a ñafe fi mu ne, man maa ngi dugg, bëgg dugg ci culture fourragère pour mën a dimbale vraiment sama gétt gi, parce que en moyenne man dinaa stocker chaque année 3000 à 4000 sacs ngooñ yoo xam dañ koy jënd jële ko ay Koungheul ak yooyu. Waaw, mais dañ koy booleeg repas bi moo ñuy dimbale, moo tax. Mais loolu c'est de l'argent, ah, c'est-à-dire li ñuy gagné ci Tabaski bi, lu ci bëri dañ koy investiraat foofu, voilà, investiraat ko ci infrastructure yeeg yooyu. Mais j'ai des partenaires yoo xam ni ay Italiens la ñu fi ñëwoon, bi ñu xoolee affaire bi, ñoom am na pexe yu ñu ma jox ni soo ko defee di nga dem ba yaay nekk le champion au Sénégal ci li ngay génne ci xar yi. Parce que man li may wax laadum, dama ciy liggéey, continuer nekk sélection bi, loolu c'est une petite portion. Mais man li may liggéey mooy fexe satisfaire la demande sociale sur en mouton. Te xam nga moo tax ren boo gisee, sëñ Mansour, daaw bi nga fi ñëwee ci Tabaski bi, fekk nga fi xar yu rëy yu bëri. Mais ren gis nga ni ma changé de stratégie, parce que nit buy liggéey dafa war di évaluer li muy def. Man bi may évaluer les deux dernières années, dama seetlu su Tabaski bi desee 10 jours, samay xar yëpp day jeex ba mu des xar yu mag yi. Te dama seetlu sama xar yi may am entre 150 000 ba 250 000 du doy, damay mujj jël sama clients yi di leen jox ñeneen pour ñu mun leen a jaay. Moo tax ren ma changé de démarche. Ren dama njëkk a jiital xar yi nga déedéet, yu ndaw yi laa njëkk a jiital, parce que yu mag yi dama leen a yeew nii parce que dañuy xeex. Mais boo demee fee ci gannaaw tout ça, ren au moins actuellement maa ngi indi li ma njëkk a indi, indi naa 300 xar yu nga xam ni c'est entre 150 000 ba 250 000, te yooyu daanaka jar nañu. Moo tax yeneen xar yi war a.